Asalaamaaleykum. Ñu ngi ziar bu baax sëriñ bi, ñu ngi ziar bu baax a baax Mbàkke, di ziar waa dëkk bi, di ziar sëriñ Cheikh Thioro Mbàkke bu baax a baax a baax. Sunu kàddu sax du gudd, ci ñetti tomb rek laa koy sof. Bu njëkk bi mooy Pastef moo ñu xamale, waaye suma maam ak sa maam dañoo saxoon kóllëre. Maam borom Touba ak suma maam Alaaji Ahmed Baro Njegéen bu Thiès, ci penc ma lañ tase. Ba ñu tase ci penc ma, ci li ñu nettali, maam borom Touba wax ni Alaaji Ahmed Baro Njegéen mii ku mu jullee nga dem aljana. Keroog ma nga ànd ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Nettali nañ ñu ne maam Cheikh Ibrahima Fall keroog la jóg ci jotaay boobu, tëdd ci kanamu sama maam ne ko jullee ma. Mu ne ko Fall, kenn du jullee kuy dund. Mu ne ko maam borom Touba mii moo wax lii, kon jullee ma bala nga fay jóge. Lii nettali nañu ko ca pénc mais sama maam dëkk. Kon Mbàkke Njegéen, bu ñu doxee ba ñu fekkante fii, Pastef boole ñu, lee la ñu njëkke bokke woon balaa lii di ñëw. Benn ñaareel bi, sunu ñëw fii mën nañu wax ni sunu mébétu bopp la, waaye Ousmane Sonko moo ñu fi indi. Kon wërsëg bu ñu fi am tey, Ousmane Sonko lañ koy sante. Moom nag sëriñ bi, ñun xam nañu li nekk ci xolam, xam nañu li nekk ci dënnam, xam nañu bëggam Sénégal gii. Lu ko ci dal ci nattu, lu ko ci dal ci nattu, dañ koy sant Yàlla, waaye ñi ngi ñaan. Dama waxoon ni kàddu yi ñetti tomb lay doon, waaye sunu wayjur wi dugg si dina tax mu doon ñeent. Sëriñ Cheikh, wayjur wi sunu wayjur la, te moom xam na ko. Du ñu fekk ci jotaay te du jaar suñu tur. Kon loolu laa ciy dolli, nit ñi bokke dañoo bokk wayjur wi. Ma dem ca kër ga fekk photo wayjur wu mag wi mu niroog lool suma papa yaay. Keroog dama ko photo yóbbu ko ca kër ga di ko wane, ndax ni mu niroog suma wayjur yaay boy. Kon loolu Yàlla dogalaat, ma ne man naa ko ci sof. Mais dama wax ni sëriñ bi nañu ñaanal Ousmane Sonko, ndax xam nañu li nekk ci xolam, xam nañu ni mu bëggee réew mi, xam nañu li mu ko jaral. Dara nekkul ci moom loo xam ne li yëfi boppam la koy lijjantee, amut. Man du tey laa ko xam, du Pastef moo tax ma xam ko. 97, 1997 laa xam kan mooy Ousmane Sonko. Mu doon kilifa gu mat kilifa, ku am xam-xam, ku am diine, di taalibe dëggantaan nag, te nëbb te fawewu ko, caaxaanewu ko, ba noppi bëgg réew mi, bëgg boo xam ne amul àpp. Ñun ñi ko jege xam nañ ko. Mu bëgg Serigne Cheikh Thioro mi te fowewu ko. Ma wax la ni la li muy dénk Cheikh Thioro mi du ma ko dénk man mii, pour ñëpp xam ko tey. Li muy jokkoo ak Serigne Cheikh Thioro mi du ko jokkoo ak man mii, pour ñëpp xam ko tey. Teg na ko foo xam ne fii tegu fa, ñu bari tegu leen fa, pour ñëpp xam ko tey. Kon sëriñ bi, bu ñëwee dëkk bi nga xam ne bi maam Borom Touba dafay defare woon yoonam, dañuy sàkku ñaan ngir lii nekk luy defar yoon. Nattu nag mën naa gudd, mën naa gàtt. Yàlla ko mu teg nattu xam na ne attan nga ko wala attanuloo ko. Ñun njort nañu Ousmane Sonko attan na ko, waaye li ñuy ñaan mooy na nattu bi gàtt, ndax lépp lu Yàlla mébét ci nattu wii mën na def Ousmane Sonko nandal ko, maanaam màndi ci benn fan. Maanaam lépp luy mébétu Yàlla ci nattu wii, muy loo xam ne dafa yëkkati ay martaba, Yàlla mën na ko sol ba mu fees ci benn fan. Maanaam bu fa doon naroon nekk ay weer, ay fan, na ko ko Yàlla sol ci benn fan mu génn. Te bu ngeen ko ñaanee mu nekk sëriñ bi. Lii moo nekkoon suñuy kàddu, ngeen baal ñu àq. Ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ñaanal kilifa yi Yàlla taw yi seeni fan ba ñu des ci kanamu njaboot gi, di leen yar, di leen nandal ci yoonu maam borom Touba ba keroog, ba keroog, ba keroog tàggoo bu mag bay am. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. من ظنني غير خديم المصطفى فإنني أخدمه بما اصطفى، أخدمه إلى دخول الجنة دار القرار والمنى والمنة. من ظن أنه يكون أبدا يرضيه بالذي كخدمتي بدا، فغره الضلال والإضلال، ينقاد لي منه به الحلال. مدحته قبل لدى لي برولي مدحا ونا عن مثله كل ولي. مدحته مدحا لدى ما ينبى، محى عيوبي وكف الذنب. مدحته عند أناس قلوى مدحا كفاني العدا والبلوى. مني إليه خدمة قد لازمت روضته إلى القيام عظمت. رضي عني الله والرسول وأهل بدر وأتاني سول. رضي عني الله والرسول وأهل بدر وأتاني سول. رضي عني سبته جيلاني عليه رضوان الذي أعلاني. رضي عني سبته أبو الحسن عليه رضوان يخلد الحسن. رضي عني سبته تيجاني عليه رضوان المبيد الجاني. رضي عني خلفاء الأربعة حزت رضا المقربين المتبع. من لم يكن عني يرضى فالكريم رضي عني رضا ليس يريم. جزى الإله مصطفى خير جزاء كما تقبل ووعدا أنجزا. صلاة من كرمه يلقاني على الذي.